Yéen a ngi déglu Bawol Média FM 97.2, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Bawol Média FM 97.2.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant bu baax sunu ñaani waajur, di sant ñëpp. Bawol Média fii ci Mbàkke Bawol 97.2, fii ci Mbàkke Bawol, table caabi en face RTS. Maa ngi nuyu ñëpp tey ziyaara, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fépp fu waay mën a nekk dañu déglu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bi nga xam ne moom la ñu moom. Waa Taïf fàttewuma leen, fépp foo xamante ni rek, waa Mbusoobe, fépp fu ñu waaye mën a dégloo rek Bawol Média fii ci Mbàkke Bawal en face RTS ci table caabi, maa ngi nuyu ñëpp tey ziar, di am mbégteeg bànneex lool deesiwaat fii ci Bawol Média, kàddu gi di bàyyeekoo fii ci Mbàkke Bawal. Ñu ngi leen di nuyu di ziar kullu safoor nekk ci kaw tali bi, fàttewuñu leen, borom jakataay yi, borom Mbàkke Tuubaa yi, bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi nuyu ñëpp. Waaye sama xel dem ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, yal na sunu borom subhaanahu wa taala génne leen ci bërëb yooyu ñu nekk te dara bañ leen fa dugalaat, ndax bu ñu fàtte ne bërëb yooyu jombul kenn. Ñu baax lool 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 ñu ngi fa, ñu safaanu lool ñu ngi fa. Ana lu ci mënti xew rek, sañoo ñaan buur bi nga xam ne mooy Mawlaana tabaaraka wa taala, yal na sunu borom génn leen ci barab yooyu ñu nekk te dara bañ leen fa dugalaat. Ñi nga xam ne dañoo yor seen tawat nekk ci biir kër gi ba ñooy nekk ci lalu hôpital bi, yal na Yàlla fëgg seen bopp te wéral seen cër ci bàyyi bàkk laa ilaha illallah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Yéen a ngi ci ànd ak Sista Eva fii ci Bawol Média. Ma dellu si waat seen émission bi nga xamante ne nii mooy waxtaan ci sunu biir. Waxtaan ci sunu biir nag, xam ngeen ne ay thème la. Saa buñ fi toogee rek na dañuy yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek jàll képp koo xamante ni jamono ji nga xam ne sunu kàddu mi ngi àddu, yaa ngi ci tiis wala naqar, ñuy wax ne àdduna moom noonu la, demal maa ngi ñëw rek la, ndaxte saa yoo nekkee ci bànneex rek am na koo xam ne mi ngi ci naqar. Kon ñoo ñi nga xam ne jamono yi nga xam ne sunu kàddu mi ngi àddu ñu ngi ci loolu, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. May ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, jamono bi nga xam ne sama kàddu mi ngi àddu, yàlla na fekk ñëpp ci jàmm. 97.2 fii ci Bawol Média, Mbàkke Bawol, kàddu gi di bàyyikoo fii en face table caabi ci RTS bi. Ki ngeen di ànd ci émission bi mooy Sista Eva. Tey nag dañoo ñëw ci benn thème, ginnaaw bi nga xamante ni nag jógee nañ ci màggalu Tuubaa gi nga xam ne mooy bisub Sëriñ Tuubaa gi. Yal nañu sunu borom may ñu fekkee ko déwén yu baree bari te kenn bañ a manqué. Tey nag thème bi nga xam ne moom la ñu yëkkati, mu nekk thème boo xamante ni yaakaar naa ne comme ni ñu koy waxee toujours rek, ndaxte waxtaan ci sunu biir moom bis bu nekk ak ci thème bi ñuy ñëw. Tey nag ñu ñëw ci wujje. Dañoo gis ne jamono bi sunu mbokku jigéen ñi ngi wujjee ci wujje bu doy waar, wujjeen bu salte, sëriñante, defante lu bon, waxante lu ñaaw. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ñu fas yéene cee ñëw waxtaan ci ak mbokk yi nga xamante ni ñooy déglu Bawol Média. Ma yaakaar ne ki la Yàlla booleel muy sa borom kër, mu takk la indi la ci biir këram, nga nekk aawo, nga ñëw nekk ak moom, nekk ak moom, jamono di dox, jamono di dox, ba Yàlla manee ko gan mu dem wuti leneen indi. Kooku su ñëwee yaakaar naa ne danga ko war a téye, danga ko war a uuf, moom it mu neex a uuf, ngeen ànd nekk ci jàmm. Ndax toujours ni ma koy waxee rek, àdduna amul solo, te nekkin bi ci biir kër gi lépp a war a rafet, ndax bu doom yi màggee mën a jaar ci yoon boobu. Waaw, comme ni ko waykat bi di waxee di Assane Mboup, wujje jërul ñaawoo, boo ko wërsëg la. Wante léegi niñ koy defante, liggéeyal ma sama wujj bi na dof, liggéeyal ma sama wujj bi na dee, liggéeyal ma sama wujj bi bu mu xam dara ci sama jëkkër. Yow kat sëy si nga, waaye li ma la appal bariwul, nga abal ma. Yooyu dafa nekk yoo xamante ne nii yu doy waar la. Suñ mbokku jigéen ñi nga xam ne sëriñ la ñuy sëyee jamono bi, léegi kenn sëyatul sëy boo xamante ni da ngay sëy te Yàlla rek tax. Ma yaakaar ne sëy moom sëriñ bokku ca. Gis nga jigéen li nga xamante ni yaa koy def ba nga am sa borom kër, du sëriñ la la koy may. Yaakaar naa jigéen bu baax bu ne ni ngay sëyee war ngaa nekk ci biir kër gi sëyeen sëyeen bu rafet, te nekkul ne dangay dem ci sëriñ.
Ndax damay wax ne sëriñ moom lépp lu nga xamante ne ni sëriñ moo la koy may rek, bis dina ñëw loolee dina la ko xañ. Kon nañu xoolaat bu baax a baax suñu bopp, xoolaat bu baax fi ñu teg suñu tànk, da ciy daal di am solo lool. Waa defante yu ñaaw yi daal bari na ci kujje gi, ndaxte da ngay gis sunu ay jamono yu xaw a yàgg ya, sunu baay yi dañ doon am ba ñeenti soxna yépp nekk ci biir kër gi, te doo dégg coow, doo dégg xuloo, doo dégg dara. Loolu ci la xale yi màgg ba nga xam ne suñu màggee dañuy juboo doon benn. Mais yow sa borom kër day indi xaleem ci biir kër gi, yow nga xatal ko, buntu xataal ko, sëy si nga kat waaye doo fi toog. Te li ci gën a doy waar, am na ci ñoo xam ne mère Fedre la ñuy door, li ñuy wax ci kaw ak li ñuy jëf ci suuf mën nañoo rey nit ba maase la ko te doo ko xam. Yooyu yépp di am, da ngay jékki-jékki rek wacc naa la. Kon yéen sama mbokku jigéen ñi, yéen laay waxal, xoolaat leen bu baax a baax seen bopp, ngeen xoolaat doxalin bi te xam ne wujje bokku wërsëg la. Gis nga am na nooy nekkee ak sa wujj ci biir kër gi, sa borom kër di am jàmm, su liggéeyee xelam mën a dal, mën a xam bu baax a baax li nga xam ne moom lay liggéey. Kon nañu xoolaat bu baax suñu bopp, xoolaat bu baax doxalin yi, da ciy daal di am solo bu baax a baax. Waaye yow yaa ngi dem ci sëriñ, dafa ma sama wujj bi lii, na sama jëkkër ji def lii, def naa, wala yaa ngi koy takk xala, mu nekk yoo xam ne mbir yoo xam ne yu doy waar la. Parce que waxtaan ci sunu biir thème la yoo xam ne lépp lu ñu xam ne yëkkati nañ ko fi rek, waxtaan ko teg ko, dañoo gis lu nga xamante ne nii mi ngi daw ci biir kër yi, mu nekk loo xamante ne nii lu mën a ñàkk la. Wujje daal jërul ñaaw, boo ko wërsëg la. Kon nañu xoolaat bu baax sunu bopp. Jërë ngeen jëf mbokk yi, waa Ngoyaan lañ ci doon àndal. Képp koo xamante ne rek yaa ngi déglu Baol Média, foo mën a nekk rek ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Rajo de la Jeunesse fii ci Mbàkke Bawol. Bawol Média, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, seen mbégte ak seen bànneex moo ñu fi tax a toog. Askan wi rek lañ fi nekkal, lépp loo xam ne buñ ko defee mu neex leen rek, saa su ne ci la ñuy dox suñu yeewoo. Seen mbégte ak seen bànneex moo ñu fi tax a toog. Ki leen koy defal mooy Sista Eva fii ci Baol Média. Numéro téléphone bi 33 la 976 68 99, 33 976 68 99. Képp koo xamante ne rek bëgg ngaa dugg ci émission bi lay noonu ngay def. Kon képp koo xamante ne yaa ngi teewlu 97.2, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee léegi rek, ci waxtaan ci sunu biir ay thème la. Tey nag li ma indi mooy kujje gi, kujje gu salte gi, defante lu bon li, defante lu ñaaw li, ci la ñuy waxtaan bu baax a baax. Ma bëgg suñu mbokku jigéen ñi ñu xoolaat bu baax a baax suñu bopp, ñu xam ne àdduna amul solo. War nañoo xoolaat bu baax daal doxalin bi nga xamante ni moo nekk ci biir kër gi, ndaxte boo dee aawo dañuy aawo buur këram, kooku mooy ki nga xam ne moo njëkk a ñëw ci biir kër gi, sa borom kër dem ba takk indil la. Waaye rafetal leen nekkin bi, nga xam ne nekkin bi moom bu rafetee rek, comme ni ma ko waxee, su xale yi màggee rek lépp mën a jaar yoon. Nañu xoolaat bu baax li ñuy def te xam ne àddina amul solo. Te ni ma koy waxee chaque jour rek, nettali bu rafet moo gën nettali bu ñaaw. Da ngay ñëw ci kër gi, yow yaa xam nga nekk ñaareel, yaa xam nga nekk ñetteel, yaa xam nga nekk ñeenteel, mais dañ naan la yow li ma la fi may bëriwul, doo fi toog, danga may abal, wala kat sama jëkkër takk na la, sëy bi du continuer. Yooyu yëpp dafay nekk yoo xamante ni yu doy waar la. Kon mbokk yi, ñu war a xoolaat bu baax a baax doxalin bi. Waa te xam ne àddina amul solo. Nañu rafetal nekkin wi, jàppale suñu borom kër yi. Jigéen bu baax da ngay jàppale sa borom kër. Bu njëkkoon sax ba jamono yàqoogul nii, jigéen daal na dem ba toog xam ne borom këram bii kat war naa mën a am beneen soxna, mu dem wutali ko ko. Yow sa jëkkër takk na beneen jabar, nekkul ne daf laa manqué de respect wala daf laa fonkul wala dangaa deful li nga war a def. Suñu borom moo leen ko may ñu am droit takk ba ñaar ba ñett ba ñeent. Te damay wax ne jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi. Kon nañ bàyyi loolu xel, nga xam ne suñu mbokku góor yi il faut ñu takk ci soxna yi. Loolu la fa nekk loo xam ne mënul ñàkk. L'essentiel bi rek mooy kenn ku ci nekk rek na nekk sa aawa bopp. Jigéen moom yaakaar naa su wóoloo boppam, keneen kiy ñëw waru ko def problème.
Keneen ki ñëw ci biir kër gi war déranger. Kon loolu lépp rek ci ñàkk wóolu sa bopp la, ndax nit ki moom boo wóoloo sa bopp, keneen kiy ñëw du la def problème. Danga naan naa xoole nu ñu ñëwee ñu bokk ndey bokk baay, nga uuf ko, mooy bu ñëwee mën a uufu. Comme que suñu mbokku góor yi, suñu borom moo leen sant loolu. Xam nga jigéen moom benn jëkkër la sañ a am, toog ca jaamu Yàlla ba lu ko cay fekk fekk ko, la ko cay fekk na daan Yàlla nekk loo xamante ni lu baax la. Kon tey waxtaan ci sunu biir liñ lay indiloon mooy ñun rafetal nekkin bi nga xamante ni moom la ñuy nekkal ci biir kër gi. Waa gis nga góor dañ koy bokk, bul ne sama jëkkër man dong maa koy féetewoo. Yow sa jëkkër takk na def nga ak moom at yi bari, xamal ne bis dina ñëw mu dem takk keneen indi ko. Bu ñëwee rek jàppee ko nu oyof, affaire bi daal di simple, daal di yomb. Kon delloo si leen waat bu baax sunu xel yi te rafetal nekkin bi. Aawo ñaareel, ñetteel, ñeenteel, bu jejuru ñaawoo bokk wërsëg la. Comme ni ma koy waxee, dem ci sëriñ ne ko na dof baana dee na ma abal parce que mënuma kaa supporter. Yaakaar naa ne daal aawo yi, parce que man gis naa céet boo xamante ni aawo bi dafa ànd ci céet gi ñoo xamante ni dañuy lañ sete ñi nga xam ne ñoo topp si ñaareel bi, mu nekk mbir yu doy waar. Kon déjà yow yaa ngi wane sa bopp te kooku sëy seegul. Kooku yow bu sëy see na nga commencé koo fitnaal, dem ci sëriñ daf may déranger, ba finalement ndaw soos noonu dafa mujjee tas. Mu nekk yoo xamante ni yu doy waar la. Te yow tas na mais takkaat na keneen indi ko. Est-ce que kooku xam nga lu mu lay indil te dinga ko supporter far force? Kon ki njëkk a ñëw rek may ko jàmm, parce que góor ñi moom kenn mënu leen dem tee wuti rik. Waaye kon nañ leen ko rafetal. Sa jëkkër takk na, na la neex, parce que ni mu def nag ba xool la bëgg la, noonu lay def ba génn xool gis keneen bëgg ko. Suñ boroom moo leen ko sant. Mais nag jàppal ne rek yow sa borom kër bi bu takkee nekkul ne rek daf laa bëggatul, déedéet. Dafa nekk loo xamante ni danga koy jàppee ne lu mënul ñàkk la. Te damay wax ne ala kuli alin lu mënul ñàkk faaw mu am. Ñun de, man de sama waajur dencoon nañ ñeenti soxna, mais doo masaa ñëw ci kër gi doo xàmmee ki jur ak ku jurul. Xale yépp benn lañu woon, kër gi amul woon, doo dégg dara, doo dégg dara. Parce que man tey su ma neexee ma wax ne suma wujju yaay moo ñu yar ci biir kër gi, te boobu kër gu mag la. Kon loolu yaakaar naa ne amatul. Kon nañu rafetal nekkin bi bu baax a baax, daf ci daal di am solo parce que àddina amul solo. Ñu ngi fii ci Bawol Média, ci Mbàkke Bawol, en face table caabi ci ETS bi. Ki ngeen ci àndal mooy Sister Eva. Comme ni ma koy waxee toujours rek, seen mbégteeg seen bànneex moo ñu fi tax a toog. Bawol Média bi nga xamante ni kenn du moom, macha Allah. Li may waxee toujours rek, bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Kon nañ ko ñaanal Yàlla rek mu dem. Kon maa ngi nuyu képp ku nga xamante nii rek yaa ngi teewlu fii ci Bawol Média 97.2, ngeen ci ànd ak Sister Eva. Jërë ngeen jëf mbokk yi, waxtaan ci sunu biir ki leen koy defal mooy Sister Eva. Numéro téléphone bi 33 la 976 68 99. Maa ngi nuyu auditeurs yi Bawol Média ak auditrices Bawol Média, bàyyiwuma kenn. Yaakaar naa ne liñ leen indiloon muy kujje, nañ leen ko rafetal ba mu rafet. Xam naa ne Olof Njaay day wax ne lu duuf ci nag bi yépp xajandoowul ci cin bi. Dañ koy dogale fii rek, dem ba beneen yoon, daañu ci dellusiwaat incha Allahu rabi, nagam neex na sunu boroom.
Subhanahu wa taala. Ñoo fi toogoon doon waxtaan ak yéen rek, parce que ni ma koy waxee toujours rek, gën a xam taxuñu fee toog, xamuñu, mënuñu, ñoo yées da ñëpp, dañuy jéem rek. Kon yàlla na suñu borom kàttanal ñu lépp loo nga xamante ne nii rek wax nañ ko fi mu jub, ñu santee ko suñu borom subhanahu wa taala. Lu fi dëngit ñu xam ne matadik doomu aadama la, doomu aadama moo matul. Kon waxtaan ci sunu biir la woon fii ci Bawol Média, rajo bi nga xamante ne ni kenn du moom, macha allah. Seen mbégteeg seen bànneex ci la ñuy dox saa su ne. Bawol Média, rajo de la Sénégal. Wax dëgg yàlla, waa bitim réew nag fàttewuma leen, xel day fatt daan rajul suuf. Sama jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, fàttewuma kenn, partout dans le monde, képp koo xamante ne yaa ngi déglu Bawol Média fii ci Mbàkke Bawol 99.2, seen mbégte seen bànneex ci lañ ciy dox saa su ne. Ki ngeen ci àndaloon mooy Sister Eva. Kon numéro téléphone yaa ngi noonu, képp koo xamante ne rek bëgg nga dugg ci émission bi la, da nga def 33 976 68 99. Kon mbokk yeeg xarit yi, jërë ngeen jëf, cant ak ngërëm ñeel na leen bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne yéen safoo Bawol Média tey bàyyi xel programme mu Bawol Média, seen mbégte ak seen bànneex ci la ñuy dox. Jëf mbokk yi nga xamante ni ñooy safoo Bawol Média, kàddu ki di bàyyi ko fii ci Mbàkke Bawol, RTS en face table caabe, ngeen ci ànd ak Sister Eva. Seen mbégteeg seen bànneex moo ñu fi tax a toog, parce que li may wax rek, Bawol Média, lépp loo xamante ni luy neex askan wi rek ci la ñuy dox saa su ne. Seen mbégteeg seen bànneex moo ñu fi tax a toog. Comme ni ma ko waxee rek, ñu bàyyi xel li nga xamante ni mooy defante lu ñaaw bi. Àddina amul solo, dem ci sëriñ def lii lu bon sa wujju. Gis nga sa borom kër li nga koy amee du ci sëriñ. Gis nga jigéen bu baax, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne yéen jigéen ñi yéen daluwaay kaay góor ñi. Kon yaakaar naa ne sa borom kër am na noo koy téye, du soxla dem ci sëriñ. Yaakaar naa ne jigéen bu baax li nga xamante ni moom ngay jël di ko yóbbu ci sëriñ, demal ci marché bi xool sa ma tubaarkàlla sa ndawal gu baax wala sa ginaar gu baax, nga daal di dem defar ko sa borom kër ba mu baax, daal di defar say ñoom ba xeetu baax baax yu baax, macha allah. May wax na sama mbokk soxna yi, ceebu guddi bi ku koy jox sa borom kër yaa ngi koy gasal bàmmeel, ñu bàyyi ci xel na bu baax a baax, parce que guddi moom li ci baax mooy lu oyof, lu mel ne salade ak jën. Xam ku ne xam ne diwlin bu bari baaxul. Nga jël sa jën bi tubaarkàlla defar ko ba mu set, daal koy lakk sa grillage ba mu baax, nga daal def sa salade. Donc loolu day nekk xeet yoo xamante ne ni ku góor ki bu ko lekkee du ko indil benn problème. Soo paree daal di defar sa sirik bu sedd guyu, macha allah, jox sa borom kër ak di dalal xelam ak wax ju neex. Defe naa ne jigéen bu baax loolu la war a xëntewoo ci xeetu toppatoo borom këram, ci xeetu jonge. Mais nañu bàyyi rek bu ñu jógee lépp lu ñu am yóbbu ko ci sëriñ bi, defal ma sama wujju bi lii, noonu sama jëkkër gën a bëgg. Yooyu yépp ngay def amul sens, parce que xaalis boobu ngay jël di ko yóbbu sa jëkkër pour sa wujju, xaj na ci yow, xaj na sa borom kër, xaj na ci say doom. Soo génnee ci natt ba sa wujju nga fay amee, soo demee ci marché ba sa wujju nga fay amee. Xeet yooyu yépp maanaam ñàkk gëm sa bopp la, ñàkk wóolu sa bopp la. Jigéen day diiñ, am fulla ak fayda, gëm boppam. Gis nga sa jëkkër na am fukki jabar, yow gëma sa bopp, xam fees dell sa place, kenn ku ne sa aawo bopp nga. Xam nga lan mooy wujjee? Guddi jot nga tëdd sa kaw la, jël sa ñegenaay bi tekk sa kaw, kooku mooy sa wujju, parce que war nga cee xalaat ëllëg nan laay def ba sama sëy gën a neex, mais pas ay dem ci sëriñ. Kon sama mbokku jigéen ñi, nañu delloo si waat bu baax sunu xel yi, toppatoo waat sunu borom kër yi. Góor tamit, wax dëgg fa neex yàlla, moom it am na nu war a comportement parce que moom moo jiitee ñëpp, moo tax ko indi ci biir kër gi. Kenn ku ci nekk moo la jëlee sa kër ndey ak sa kër baay indi la. War na am fulla ak fayda gu toll ne yamale. Maanaam sax nag moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne faaw nga am koo gën a bëgg ci say soxna, mënul ñàkk. Xol bi moom il faut am ku ci gën a nekk, ndax sa doom yi nga jur sax dina am koo ci gën a bëgg, mais waroo ko di fësal nag. Dafa war a nekk loo xamante ni waroo ko di fësal. Soo amee ñeent soxna waroo ko di fësal, danga ko war a nëbbu lépp loo man, donte xol bi moom am na ku ci nekk, mais waroo ko di fësal, ndaxte jigéen lépp lu mu xam rek Wane woo ko ci kaw yi moroomam. Ñi nga xamante ne ni da nga jéng ba ñu xam ko itamit, ñoom it dañuy daal di gis seen bopp. Kon góor war na am mat gu toll ne yamale ki nga bëgg ci sa xol. Bu la neexee wane ko ci biir néeg ba, parce que biir néeg ba kenn nekku fa, yow ak moom Yàlla la. Moom nañ fekk na mu nekk jigéen ju am bàmmeelu biir, jigéen ju noppi, jigéen ju am sutura te mën a noppi. Gis nga jigéen am na nu muy comporté woo, léppam lépp boroom këram lay doon. Su ko defee sax ñu naan ay da ko liggéey, da ko def nii. Déedéet, loolu mën naa bañ a am, ci jigéen ji lay doon. Kon jigéen war naa mën a noppi, dencal secret ay boroom këram. Lépp loo xamante ni rek boroom këram wax na ko ko, mu nekk loo xamante ne ni ci diggante ma yéen ñaara dem, kooku dina dem ba àttana jël sax ay millions dénk la ko, mais boobaa kat bul wan ne sax man sama borom kër dénk na ma nàngam. Loolu lépp ci jigéen ju nga xamante ni téye na làmmiñam lay doon, jigéen ju noppi lay doon, jigéen ju diñ lay doon, jigéen joo xamante ni jabaru jaboot lay doon, dina uf ñépp te du wane ne nii laa toll. Kon yéen sama mbokku jigéen ñi, yéen laay waxal, te duma tàyyi nag di wax ak yéen, parce que jigéen mooy àddina, jigéen mooy lépp, ñooy nekk ci biir kër gi, te jigéen bu baaxee lépp baax, jigéen mooy société. Kon nañu xoolaat, nañu rafetal, nañu rafetal bu baax a baax nekki ni waaw, waaye di wane xëccoo ak lii ak laa, loolu lépp amul sens waaw. Aca ñooñu ñooy waa Ngoyaan, dañu naan way ba mu neex, dina taggal say maam ba lépp loo am rek daal leen koy jox. Kon waa Ngoyaan moo nekk sunu indicatif émission, ñoom lañ ciy àndal. Ngeen ci àndal ba tey rek Sista Eva fii ci Bawol Média, ci Mbàkke Bawol, en face table caabi 97.2. Kon ñu ngi fii ci Mbàkke Bawol. Képp koo xamante ni rek bëgg nga dugg ci émission bi, da ngay def 33 976 68 99, 33 976 68 99 fii ci Bawol Média. Maa ngi ciy nuyu di ziar ki nga xamante ni moo di Ablaye Samb Géwél Walfu, maa ngi koy nuyu bu baax ndaxte ni ko ñàkk ki ñaan la. Ndey Fatou si nekk fekk ci Zik FM, fàttewuma la benn yoon, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Képp koo xamante ni rek yaa ngi fii ci Bawol Média, fàttewuma leen. Suñu techniciens yi nga xamante ni ñu ngi fii ci biir kër gi, ku ci mel ni Ibrahima Khalil Diop Mor, fàttewuma leen. Borom kër gi Mor Diop Thiat, képp koo xamante rek yaa ngi ci Bawol Média di fi lu bay li nga xamante ni mooy sa waar, fàttewuñ leen benn yoon. Wax dëgg Yàlla, ñu bëgg lu ñuy def ñoo fi nekk, Yàlla na suñu borom kàttan. Mu ne Seexul Islaam sang la, ñooñ ñooy waa Ngoyaan. Comme ni ma ko waxee rek, tubaarkàlla, bu dee way mu neex rek, macha Allah, bàyyi ko waa Ngoyaan. Kon mbokk yi, ñu ngi fii ci Bawol Média 97.2. Seen mbégteeg seen bànneex rek moo ñu fi tax a toog. Tey nañu indi leen benn thème muy kujje bu salte gi nga xamante ni suñ mbokk jigéen ñi ñu ngi koy sëy ci biir kër gi, di defante yoo xamante ni salte la, yu doy waar la, yoo xamante ni mën a ñàkk la. Yow jël sa wujju diw laalo ci buntu néegam, bàyyi ba mu tëdd nga jóg nànk jël laalo tax pant du ko ci buntu néegam, su génnee buy teg di daanu mën naa damm, nga ne ñaw. Googu xeetu mbon, googu xeetu soxor, googu xeetu kiñaan mooy lan? Jigéen ñi àgg nañ ci bu seen wujj bu demee fanaan ci seen biir borom kër ñu yëddu. Loolu bu yàggee da ngay dof, ndax yow ci fiiraange ngay dëkk. Am na ñoo xamante ni supporté wuñu seen wujj. Waay waay waay, am na ñoo xam ne li ñu bëgg nat Yàlla du ko def, jógal sangu ji, jógal sori yére. Am na ñoo xam ne bindoowuñ noonu. Am na ñoo xam ne foo leen fekk ñi ngi toppatoo seen bopp. Waaye yow na muy def di toppatoo boppam, toppatoo borom këram, yow def ko. Waaye dama ne boo jiitoo ci biir kër war ngaa góor-góorlu def loo xamante ne ni képp ku ñëw lu mën a defit defit lay doon, ndax day fekk ne yow lépp lu la waroon def ko ko. Boo jiitoo ci kër da ngay gëstu saa su ne, ndax matale moom Suñu borom rek a ko man. Waaye na nga jéem na def sa kéem lay kàttan ba keneen ku mën a ñëw sa borom kër xam ne yow defoon nga sa kéem lay kàttan. Wante yow nga jiitu ci kër dooroo fayuwoo, fu la kër suba gi fekk bu ngoon gi foofu la lay fekk. Léegi yow na ba keneen ñëw na di def ba mu baax ba mu très bien, nga ne lu tax, ah foo ko teg. Léegi nag yow bu sa xol jeexee jeex mënuloo dara. Am na ñoo xam ne nii moom lu nekk def nañ ko ci kujje, lu nekk def nañ ko ba toog, dañuy dem a dem dem ba nga xamante ne nii góor ga moo bàyyiwul boonoonu boppam, ñag boppam, ñag soxnaam, day dem ba nga xamante ne ni day toog parce que jéem na ba sonn mënatul dara mu dal. Am na ñoo xam ne lu nekk def nañ ko ci wujje. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni ay mbir yu doy waar. Fii Touba moom ñu nekk nii, góor gi fi amul fula doo yor ñeent soxna. Kër yi bari nga gis ñett ak ñeent des fa. Bari wàcc nañ ko démb, wàcc nañ ko dara. Xuloo yoo xamante ni ñàkk fayda say doom di xool. Kon mbokk yi ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax, nañu rafetalwaat nekkin bi, bàyyi xale yi ñu sëy, bu ñu ñëwee fekk si leen ngeen yaatal leen ñu sëy sëy bi, ndax dana laa xooloon ba gis la bëgg la, noonu la ñuy def ba xool keneen gis ko bëgg ko. Waaw, waaye tuwaaye ma maag sama jëkkër rek bañ ngeen ko ba léegi njëkkee bokkutul sax goro bokkutul, maag sama jëkkër. Keneen nag bu ñëwee nag yaatal nag boole goro boole njëkke boole ñépp yaatal nekk jéegi jéegu jaboot. Te yow doolu daawoo ko woon def, sa xol du neex. Su boobaa nag dangay dal te gëm Yàlla, waaye doo ko def, dangay dugg ci sëriñ si. Yow da nga xalaat ba wow ndax misère lay rey, te misère moom ku ne xam na ne muy def doomu aadama. Xalaat ba wow kongu rek lu ko fi jar. Xoolaat leen yéen jigéen ñi seen bopp, yéen jigéen ñi yéen lay waxal, góorgóorlu leen te xam ne day nee nañu sa boroom kër rek moo la mën a tàbbal àjjana. Te nag jigéen amul sëy, te taawu jigéen rek mooy sëy. Kon boo tolloo ci sëy, sëy yàggul rek def ca lu baax, parce que ëllëg nettali ba mu fay des Yàlla na nekk nettali bu rafet nag. Nit de war nga mën a sa dund gi nga liggéey fi loo xamante nii ni bu mel ne Maam Jaara bu set danañ xam ne liggéey nga fi. Waaye léegi lii ñu gis nii jigéen ñi di ko doxalee nii ci jamono bii àndut ak nag jur lu baax. Sëyee la ma neex, defee la ma neex, jur la ma neex, am la ma neex, amul fenn. Des fois mu metti lool nag, boobaa nga xam ne nag loolay sëy bi nag du dëkk rek ci neex nag. Sëy kaaneeg lem la, des fois day metti. Waaw, kon nañ ànd ak nañ affaire bi xel la rek. Gis nga kujjee moom xel la rek, ku la ëpp xel rek mën laa wujje. Xel la, man ngaa xam ne ngay gérer sa biir kër, sa jëkkër, yow ak say wujju, te dara du ñaaw. Kon mbokk yi delloosi leen waat bu baax xel yi, ngeen bàyyiwaat xel nekkin bi ci biir kër gi, lépp a war a rafet. Wujje jarul ñaawoo, bokk wërsëg la. Ndax waxtaan ci suñu biir moom thème bu ñu fi indi rek dafa nekk loo xamante ni dafa nekk ci suñu société bi nga xamante ni nit ñi di ko dund. Ñu bari di forcé nañ seen wujjo leen tas dem ci sëriñ si. Liggéeyee sama wujj bi nii, sama wujj bi naa rek, sama jëkkër bi bu mu takk wujju, sama jëkkër bi nàngam. Kon loolu lépp jigéen ñee koy def, te mesure bi parti bi yépp buñ demee ci sëriñ loolu mooy doon seen tànk, mooy doon seen yitte. Na sama wujju abal nga génn kër gi, nga yaakaar ne yow loolu nga koy def doomu jàmbur, moo génn kër gi abal la, nga toog ne waaw abal na ma, léegi nag dem na, sama jëkkër duutu ko xool. Nga yow nga def sa liggéey bu ñuul, sa liggéey bu bon. Am na liggéey bu bon yoo xam ne buñ la ko defee sa jëkkër da lay wàcc far laa fosu ba yow liggéey boobu, yow jigéen gi yow boo jugu ci sa bopp sax pour nga amaat jëkkër da lay tax. Duñ xool ne am ngeen njaboot, duñ xool ne am ngeen i doom, yow jëkkër jooju duutu la xamati. Yow yaa mujj obligé yor xale yooyu. Mu nekk loo xamante nii ji kujje gi jigéen ñi ñoo koy teg seen moroom jigéen, àq boobu dalay topp. Te Yàlla de mën naa jéggale lu nekk, Ba mu des àq bi nga xamante ne nii moo dox sa digganteeg sa moroomu jullit, kooku moom sa moroomu jullit dong moo la ko mën a jéggal. Te su la ko baalu dina la topp ba sa biir bàmmeel, ëllëg ñu wàññi say jëf faye ko ko yoru see dara. Kon loolu nekk loo xamante ne nii lu jar a bàyyi xel bi. Kon mbokk yi, biir kër yaa ngi toj, li ci nekk doy na waar, dañuy waxtaan rek ci sunu biir. Biir kër yaa ngi toj, yow sa jëkkër la muy defal sa wujj ci biir néeg bu mu la intéressé, yow gëmal sa bopp. Waaye am na ñoo xam ne moom ku wujj moom lañ supporté wul, moom seen programme moom dañ naan la carrément wujjewu ma. Gis naa femme boo xam ne bi ko ndaw jëkkëram takkee, aawa bi da ko woo ne ko sëy bi mayuma la ci weer, man duma wujje. Avant bi am weer sëy boobu tas na, ëmb topp ko ca, gisatul jëkkëram, déggatul jëkkëram. Loolu lépp jigéen ñaa ngi koy defante. Defante bi nañ ko wàññi. Kuy defante da ngay defante ci lu baax, sëy te Yàlla rek tax. Bawol Média fii ci Mbàkke Bawol, fii la kàddu ki di bàyyi ko, ngeen ciy ànd ak Sista Eva, waxtaan ci sunu biir ay thème la. Ki leen koy defal mooy Sista Eva. Comme ni ma koy waxee toujours rek, seen mbégteeg seen bànneex moo ñu fi tax a toog. Nañ delloo si waat bu baax a baax suñuy xel, gën a xam na taxuñu fee toog. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, xamuñu dara, mënuñu dara, dañuy laabee leen ci biir rek, waxtaan ci sunu biir. Kon nañu xoolaat bu baax a baax sunu bopp, rafetal li nga xamante ni mooy nekkin bi. Àddina amul solo, te ni ma ko waxee rek, lépp lu waay jëf rek ëllëg moom ngay góob. Te Olof Njaay nee na bala nga xam ne mbaax a am njariñ, ñu fay la sa bor ngay fo di ree. Xool la nga leble woon lum la jaral. Gis nañ fi ku boroom këram dem takk wujju mu dem posene jëkkër ja mu dee. Gis nañ fi ku boroom këram takk wujju mu dem dagg waaye Yàlla ya. Yooyu yëpp dañ ko fee gis. Ana lan moo ko fi jar? Gis naa koo xamante ni bu boroom këram takkee femme bi bañ mayee def yëpp, femme bi jut sëy si, sëy ba tas na. Nga toog naan di nga ne mooy li foog na yow yaa ngi bàkku def nga ndam, fekk na yow defoo dara. Ala kulli alim buñ dundee rek suñu fekkee keneen dana ñëw. Benn jigéen moom bu ne la bëgg naa sama wujj bi amul, mais ñu rafetal, ñu rafetal te bàyyi def jëf ji ñuy def ci suuf di la won ne bëgg naa la, te fekk na buñ la tëree ñu rey la, ña ngay gos tànk. Bis bu seen pexe jubee rek yow da nga leen abal kër gi. Baa nag la tax nga toog fa yow da ngay am gàllaaj gu wóor nag la tax nga toog fa. Tuubaa moom ni ñuy sama mbokku jigéen ñi di kujjee war nañ ko xoolaat. Kon mbokk yi, ñu ngi fii ci Bawol Média ci Mbàkke Bawol en face table caabi ci ETS bi. Comme ni ma koy waxee toujours rek, Bawol Média seen mbégte seen bànneex ci la ñuy dox saa su ne. Rajo de la Sénège, rajo bi nga xamante ni toujours rek li nga xam ne ci leen ni neex, macha allah, comme ni ma koy waxee rek, 99.2 bëri ko ci mbartal la, macha allah, puus mu dem, puusul mu dem. Kon nañ ko jéem a ñaanal Yàlla rek mu dem, macha allah. Maa ngi remercier ñëpp nga xamante ni ñu ngi toogoon doon ñu déglu. Kon mbokk yi, fii laay yemale ak yéen émission bi, ñu joxante dig daje ba beneen yoon incha allahu rabbi. Képp koo xamante ni rek yaa ngi toogoon doo ñu déglu fii ci Bawol Média, képp koo xamante ne rek numéro téléphone yaa ngi noonu 33 976 68 99. Famille Bawol Média gi yëpp maa ngi leen ciy nuyu di leen ziar, bàyyiwuma kenn, macha allah. May am mbégte saa yu ma fi toogee ak bànneex ngir waxtaan ak yéen askan wi. Bawol Média askan wi la fi nekkal, comme ni ma koy waxee toujours rek, xamuñu dara nat, mënuñu dara, dañuy jéem rek, ay ndaw lañ rek, xamuñu mënuñu, dañuy jéem. Suñu borom moo ñu natoo ñu toog di wax, di war a waxtaan ak askan bi, waxtaan ci suñu biir la woon. Ki leen ko doon defal mooy Sista Eva. Kon tey li ñu indi woon mooy wujjee. Kon nañ ko xoolaat bu baax a baax suñu bopp, xoolaat bu baax a baax doxalin yi, day daal di am solo. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, lépp loo xamante ni rek jub na fi, ñu santee ko suñu borom subhaanahu wa taala. Lépp lu dëngit ñu ngi koy jéggalu te xam ne matatik doomu aadama la, ñu ngi jéggalu ñëpp.
Ñu ngi jégalu ñëpp di leen wax ne jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.
Yéen a ngi déglu Bawol Média FM 97.2, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tablo caabi xàll wa jëm Touba. Bawol Média FM 97.2.